Hello everybody, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal ci Kaay Làkk Anglais ak beneen vidéo bu bees. Mais nag, balaa ñuy dugg ci vidéo bi, dañ leen di ndokkeel ci feet gi nga xam te ni weesu na ci jàmm ak salaam, muy feetu Tabaski. Macha Allah, feet gu am solo lool. Di ñaan Yàlla fekk ko ay déwéni déwén. Di wax rek ñangeeni ak jengeeni ba faru leen. Ah waaw, xar mi doy na waar lool. Ok, dañuy dugg ci leçon bi mu nekk, incha Allah, reading. Fan yi moom xam naa di ngeen ne reading rek, mais reading dafa am solo, dana la dimbali bu baax a baax a baax pour nga jàng anglais ci diggante bu gàtt, am ci diir bu gàtt a gàtt. Kon nañ ci bàyyi xel te ñuy lire texte yi, dina am solo lool lool lool. Tey nag dañuy wax ci li ñuy wooyee livestock farmers, muy lan? Éleveur. Kon ci yarkati jur yi, incha Allah rabbi, ci la ñuy wax ak jur gi ni yar ak ban njëriñ la am. Mu nekk texte bu ama am solo. Kon daañ koy liir, suñ ko liiree ñaari yoon ba pare leeral ko ci wolof. Nañ dem. Mu ni: Livestock farmers raise animals like cows and sheep to produce food. Livestock farmers raise animals like cows and sheep to produce food. Dégg mu ne livestock farmers, ñi nga xamante ñooy éleveurs yi, maanaam yarkatu jur yi, raise dañuy yar. Dégg nga, raise dina tekki yëkkati, waaye dana tekki ba tey yar. Dégg nga, ni ki yar nit, yaa ngi dégg, ni ki itam yar ak jur. Dégg nga, kon dañuy yar lan? Animals, ay jur, ay bàyyima. Dañuy yar ay jur like cows, lu mel ni ki lan? Lu mel ni ki ay nag, dañuy yar nag, and sheep, lu mel ni ki xar ba tey. Ngir lan? To produce food, ngir maanaam produire, yaa ngi dégg, li nga xamante ni mooy aw ñam wala ak lekk. Dina wax nag yan xeetu lekk la ñu amee ci jur gi. Dégg nga, kon livestock farmers, éleveurs yi, yarkatu jur yi, raise dañuy yar, animals ay jur, maanaam dañuy yar ay animaux, ay bàyyima, like cows, lu mel ni ki nag, dañuy yar ay nag, and sheep, ak lu mel ni ki xar, dañuy yar ay xar, to produce food, ngir produire li nga xamante ni mooy ak lekk wala aw ñam. Mu ni these animals give us meat and dairy products like milk, cheese and butter. These animals give us meat and dairy products like milk, cheese and butter. Nee na these animals, bàyyi ma yii nii, jur gii ñi di jur gi nga xam te moom la ñuy yor, give us dañuy jox lan? Meat, yàpp. Maanaam yàpp dañ koy jële ci comme liñ jàng léegi, muy nag yi ak xar yi, yaa ngi dégg, and dairy products, ak produit yi nga xamante ni lekk yi nga xamante ni façon ñam yi nga xam ñi ngi koy defaree ci lan? Ñi ngi koy defaree ci meew. Dégg nga, like milk, meew. Meew dañ koy jële ci jur yi, dégg nga, dañ koy jële ci xar yi, di ko jële ci nag yi. Cheese, lu mel ni ki fromage, fromage tamit dañ ko ciy jëlee, yaa ngi dégg, and butter, ak beurre. Waaw, kon daal meew yiñ ci mën a créer bari na. Mu daan ni the animals often live in open pastures where they eat grass and other plants. These animals often live in open pastures where they eat grass and other plants. Nee na the animals, bàyyima yi, often live, lu ci bari ñaare dañuy dëkk wala dañuy faral di dund, in open pastures, mooy ci mbooy yu yaatu, yaa ngi dégg, ci mbooy yu ubbeeku ci lañ faral di nekk, maam àll yi, ci àll beeg yooyu, ci mbooy yi lañ faral di dund, where they eat Fi nga xamante ni fa la ñuy lekkee grass, ñax. Grass mooy ñax ci anglais, grass mooy ñax, and other plants, ak yeneen xeetu gàncax yi. Nee na luy bare nag bàyyi ma yi dañuy dëkk fu yaatu, ñu dem ba ci àll bu yaatu, ñu dëkk fa. Foofu nga xam de ni fa la ñu mënee amee li nga xam mooy ñax, man fa amee itam yeneen xeetu gàncax yi, yeneen xeetu garab yeeg yooyu yëpp ñu fay man di am ñu man di lekk. Dégg nga, mu ni some farmers have to travel long distances with their animals to find green pastures. Some farmers have to travel long distances with their animals to find green pastures. Nee na some farmers, yenn ci ñi nga xam te mooy yarkat yi, dégg nga, kon ñu ngi ba tey ci éleveurs yi, ñi xam mooy yarkati jur yi ba tey, have to travel, il faut que ñu tukki, maanaam ñu li ñuy wax màng, li faral li nga xam moom la pël yi faral di def léeg-léeg. Mën nga koo tekkee, mën na tekki tam maanaam jóge béréb bu sori dem fu sori ngir sàmm. Yaa ngi dégg, moo tax mu ni some farmers have to travel long distances. Am na ñoo xam dañuy màng, am na pël yu màng, am na wolof yi màng ak séeréer la, yooyu yëpp. Waaw, ñi nga xam ne éleveurs yi léeg-léeg dañuy màng jóge benn gox dem beneen gox. Waaw, moo tax mu ne travel long distances, maanaam distance yu gudd la ñuy dem, la ñuy tukki, maanaam la ñuy jóge benn bërëb jëm beneen, with their animals, ak seen ay bàyyima, dégg nga, mooy seen jur gi nga xam moom lañ yor, to find, ngir lan? Ngir mën a am green pastures, muy mbooy yoo xam te ni dafay verte. Xam nga àll bi day am jamono ju mu toll pour nga am mbooy, maam nga am àll boo xam sa jur dinañ fa mën a lekkee, dafay jafe. Loolu nag def leen di obligé pour ñu tukki jóge benn gox dem beneen gox, dox distance yu sori pour mën a am àll boo xam te ni mbooy yu yaatu, mbooy yoo xam dafay mën a mbooy yu verte daal, mooy mbooy yu naat. Dégg nga, green mooy lu vert, mais lim ci jublu rek mooy mbooy yu naat, mbooy yoo xam dafay am gàncax, moom dafay am ñax mi ñu soxla ngir seenu jur mën a lekk. Ba tey mu ni some farm animals, lenn itam ci jur yi nga xam te ni dañ leen di yar. Farm animals mooy jur yi ñu faral di yar ci kër yi, yaa ngi dégg, like chickens, lu mel ni kii maanaam ginaar yi, are raised, like chickens are raised in closed yards. Nee na nag lenn ci bàyyi ma yi nga xam ne dañ leen yar ba tey ci kër yi, yaa ngi dégg. Waaw, chicken moom bàyyi ma la, chicken gëmoon nañ ko way jur. Kon foofa ba ñu waxee some farm animals, mën nañoo wax kon lenn ci nu mu tudd ci bàyyi ma yi nga xam dañ leen di yar ci kër yi, yaa ngi dégg, like chickens, lu mel ni ginaar yi, are raised, dañ leen di yaree, yaa ngi dégg, in closed yards. In closed yards mooy ci espace yoo xam dafay tëju, lu mel ni ki wanag, yaa ngi dégg. Lu ci bari gars yi foofu la ñuy yaree, maanaam dafay nekk, du nekk espace bu yaatu daal, du mel ni dëkk. Waaw, parce que ginaar bokkul ak xar, bokkul ak bëy. Bu dee bëy mën na nekk fu yaatu, xar yooyu jur nag mën nañu nekk fu yaatu, mais ginaar nag moom dañ leen def ci espace bu xat, maanaam espace boo xam dafay tëju daal, lu mel ni ki wanag. Mu ni this keeps them together and protects them. Nee na lii nag moo leen di dajale, mooy tax ñu mën a booloo, parce que nekk na bàyyi mooy xam ni dañuy faral di ànd. Waaw, ginaar dañ leen di boole ñu nekk ci benn béréb. Moo tax mu ne this keeps them together, lii moo leen di mën a boole ñu mën a nekk benn béréb ànd, and protects them, moo leen di protéger tam. Mu ni farmers sometimes build houses called coops where the chickens can sleep and lay their eggs. Farmers sometimes build houses called coops where the chickens can sleep and lay their eggs. Nee na farmers sometimes, ñi nga xam te ni ba tey ñooy éleveurs yi, yarkati jur yi, sometimes, léeg-léeg, Build houses, dañuy defar, dañuy tabax, dañuy defar ay kër, called, kër yoo xam dañ koy woowee coops, ay ngunu. Coops mooy ngunu wala nga ni poulailler, dégg nga, fi nga xam te ni fi la ginaar gi tëdd, néegi ginaar yi, dégg nga. Ne dañuy defar ay kër, kër yooyu nag ñu koy faral di woowee coops, muy ngunu ñu koy wax ci wolof wala nga ni poulailler. Where the chickens, fi nga xamante ni fa la ginaar yi, can sleep, mën a nelawee, and lay their eggs, ñu mën a buuf seen ay nen, ñu mën a buuf foofu nga xamante ni fa la ñu mën a nelawee, yaa ngi dégg, muy ngunu yi ñu mën di fa nelaw, baneen ba tam ñu fay mën di buuf ay seeni nen, dégg nga. Mais nag nañ dugg ci vocabulary yi ngir nga gën a comprendre leçon bi. Xam naa ne sax jamono ji war na leer ci sa bopp parce que dama ko toj ba mu leer nañ. Ok, vocabulary, dañu amee ay baat yoo xam te ni ci texte bi la nekk, ñu gën la ko bëgg a leeralal ngir nga gën ci bàyyi xel. Lu mel ni ki livestock. Livestock suñ ko waxee, a livestock farmer, a livestock farmer mooy yarkatu jur, dégg nga. Livestock farmer mooy yarkatu jur. Événement bi ñu jóge muy Tabaski, yarkatu jur yi, macha Allah, ñoo ciy génne gaa yi. Merci beaucoup yéen éleveurs yi. Ok, a livestock farmer kon mooy éleveur wala nga ni yarkatu jur, dégg nga. Exemple nga ni Galaay is a livestock farmer. Galaay yarkatu jur la, and he lives in the country, te mi ngi dëkk ca àll ba. Galaay yarkatu jur la, mi ngi dëkk ci àll ba. In the country tekkiwul rek maam réew mi, ci biir réew mi, déedéet. Su ma ne in the country fii nii, li muy tekki mooy ca àll ba, ndax country dafay tekki àll, ca kaw ga, dégg nga. Galaay is a livestock farmer. Galaay yarkatu jur la, and he lives in the country, te mi ngi dëkk ca àll ba. A pasture. Pasture mooy mbooy, fi nga xamante ni dañ fa faral di mën di sàmm. Ñi dëkk ci àll ba xam nan lan mooy mbooy. Pasture mooy mbooy, àll boo xamante ni dafa yaa, jur gi di fa man di dem di fa lekk, sàmmkat yi di fa bàyyi seenu jur ñuy man di lekk, di fa man di sàmmee. Yaakaar naa leer na. Farm animals nag suñ ko waxee mooy juru kër, ni nga koy séenee nii, dégg nga. Farm animals mooy juru kër, dégg nga. Lu mel ni ki sheep, waaw, sheep mooy xar. Lu mel ni ki chicken, chicken mooy ginaar, goat mel ni ki bëy. Comme ni nga ko séenee rek ci photo bi yëpp, farm animals la. Ginaar yeeg yooyu yëpp farm animals lañ leen di wooye, muy bàyyi ma yi xam te ni moom la ñuy yar ci kër gi. To lay eggs. To lay eggs lan lay tekki? To lay eggs mooy bóof, dégg nga. To lay eggs mooy bóof, dégg li ki nga ni the hen has been laying, yaa ngi dégg, the eggs for 2 weeks. Nee na 2 semaine ngi nii, ñaari ay bisa ngi nii, ginaar gi mi ngi bóof nen yi. The hen, hen ginaar bu jigéen la ñu woowe hen. The hen has been laying the eggs for 2 weeks. 2 semaine ngi nii daal ginaar gi mi ngi bóof nen yi. A sheep mooy am xar, dégg nga. Sheep mooy ay xar. Dañ lay leeralal foofu leen. Sheep bu ci dolli s, bu dee menn xar waxal a sheep, bu dee ay xar waxal sheep, dégg nga. Mais bu ci dolli s, exemple bi daf ni this is a sheep, lii am xar la. Gis nga, this is a sheep, lii am xar la. Waaye these are sheep, yii ay xar lañ wala lii ay xar la. Kon gis nga, sheep soppiwuma ci dara. Benn xar sheep laa wax, ay xar sheep laa wax. Kon contexte bi moo lay wax ne la kat menn xar la wala ay xar yu bari. Mais nag bul wax sheep, mais sheep ngay wax, da nga koy xëcc, parce que boo nee ship dafay teg ay bateau yooyu. Kon sheep da nga koy xëcc. This is a sheep, lii am xar la. These are sheep, yii ay xar lañ. Baat bi ci mujj nag mooy coop. A coop mooy hen house ba tey, dañ ko woowee hen house. Kon hen house dana tekki poulailler, mooy ngunu. Dana wax ba tey coop muy tekki lan? Ngunu, dégg nga. Mooy fi nga xam ne fi la ginaar yi tëdd. Coop mooy ngunu, hen house ba tey mooy ngunu. Waaw, yéen yarkati jur yi, maa ngi xaar ngeen ku ci nekk dama bëgg nga may ma ginaar, dégg ngeen, su ko defee ma mën a nekk a livestock farmer.
Ma mën a nekk yarkatu jur comme ñëpp. Lii moo nekkoon sunu leçon ba beneen yoon. Goodbye.